على مشكة الأنوار وينبوع السعادة والكرام، والصلاة والسلام على من أسري به ليلا، سيدنا ومولانا محمد من نال ما نال نيلا، وعلى آله وأصحابه غر المحجلين وشم المبجلين، ورضي الله تعالى عن المسك الأزفر صاحب السر الأبهر والغوث النافع الأشهر قطب المكتوم والخاتم المحمد المعلوم أبي العباس أحمد بن محمد التجاني ساخي قلوب القوم بكؤوس المعارف والمعاني، وعن سائر خلفائه مزون الأرباح سقاة الكؤوس التي تنسي كؤوس المدام وراح. نحييكم تحية طيبة وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Sayyiduna Muhammad, ñu ngi leen di nuyu, jiital ci nuyoo bi Chérif Hamza Atijani mi fi bàyyi ko léegi, ñaanal ko Yàlla na ko Yàlla yokk dëgëral. Nuyu sunu sëriñ di sunu lépp, di sëriñ Moulay Abdul Aziz Sy Mouhamadul Habib mu Seex Seydil Hadji Malick. Sëriñ bi, nu ngi lay nuyu, nu ngi lay ziyaara, di la ndokkeel bu baax a baax a baax, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala Yàlla yokku la dëgëral. Nuyu sa rak sëriñ Khalifa Sy Mouhamadul Habib, di ko nuyu, di ko ziyaara. Nuyu sa doom Papa Abdul Aziz Sy mu sëriñ Babacar Sy mu Cheikh El Hadji Abdou mu Seydi El Hadji Malick. Ñaanal njabootu Seex Seydi El Hadji Malick yi roon jotaay bi yëpp. Soxna Yaasin Ndooy léegi la fi bàyyi ko, mu soxna mu la xayri mu Cheikh El Hadji Abdou. Soxna Alimatu Si moom itam léegi la fi bàyyi ko, mu soxna Faat Si mu Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Sy Dabakh. Ñaanal leen Yàlla na Yàlla yokk leen dëgëral. Di nuyu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye Bousra, sunu sëriñ di sunu lépp, di ko ñaanal moom itam yal na Yàlla yokk ko dëgëral. Nuyu sunu ndijaay Ousmane Ka di xalifa Serigne Jibel Ka, di ko nuyu moom itam, nga xam ni sunu lépp la waaye lépp yi ngañ la. Sunu moo ànd ak sunu ndijaay Baye Ka, di ko nuyu moom itam, di ko ziyaara, ànd ak sunu ndijaay Papa Ousmane Diaw mu aja awaka. Nuyu sunu ndijaay Xaaj Mouhamadul Mansour Ka, bàyyi ko ba Mbuur, moom itam ànd ak délégation bu mag ak kilifa yi roonu jotaay bi yépp rek. Waaye nuyu sunu xaritu bopp, sunu lépp, di sëñ Mouhamadul Makhtar Ndiaye al Amin, di ko ñaanal yal na Yàlla yokk ko dëgëral, di sunu lépp, di sunu xarit boo xam ni maag moom yàgg na lool. Sëñ Mouhamadul Makhtar di sunu xarit, di sunu soppe, di sunu lépp rek. Nuyu sama Tidiane Diop di sunu xarit, ngi ni toog, bu ma ko nuyoo nuyu naa waa Fatick yëpp, di ko ñaanal yal na ko Yàlla yokk dëgëral. Di nuyu Alxaaji Diop mu baax mii, moom itam di sunu lépp. Ngañ ñu ngi lay nuyu, di nuyu sa wujur bu tedd bi, sunu ndijaay Alxaaji Mouhamadul Mansour Mbaye, di ko nuyu moom itam, di ko ziyaara, di ko ndokkeel bu baax. Nuyu sa yaay bu baax ji Adja Fat Thiam, di ko ñaanal yàlla Yàlla yokk dëgëral, di ko ñaanal Yàlla dolli guddal fanam ba li ngañ yéene ci moom lépp Yàlla defal ko ko ci daraje Rasulullahi. Ngañ ñu ngi lay ñaanal yàlla Yàlla yokk la dëgëral. Xale moom boo dee ndaw bëgg lu baax, da ci am ñoo xam ni la ñuy wax mooy xale bii ni mu doojee, xale bii ni mu waanee, waaye xale boobu bàyyi leen ko rek, bu màggee affaire la.
Waaye rawatina mbaax goo xam ni ak dooj goo xam ni sa dund lépp ci mbaax nga ko teg ak ci lu yiw, jàmm rek nga am. Ñaanal la gudd fan, ñaanal la wér, yal na Yàlla yokk la dëgëral. Nit ku baax nga, nit ku dëggu nga, Ngañ Mbaay, nit ku am yar nga, nit ku xàmmee nga, yal na Yàlla yokk la dëgëral. Tant bii Yàlla nga ko yàgg a def ci daraje Rasulullah. Nuyu sa soxna, soxna Ceewu Jóob, di ko ndokkeel moom itam, ñaanal leen Yàlla barkeel seen njaboot ci daraje Rasulullah. Moulay Alxaaji Abdul Aziz, nu ngi lay nuyu baax mbay, di la ndokkeel, di la ziyaara. Nuyu nag sunu nijaay bopp Alxaaji Daaw Góor Mbaay mu baax mii, bu ma ko nuyoo, nuyoo naa njabootu Mame Moussa Ale gépp, yal na Yàlla yokk la dëgëral. Moulay Abdul Aziz, jërëjëf, bëgg nañu, yal na Yàlla yokk la dëgëral, yal na Yàlla, ni ko Abdul Aziz Mbay waxee léegi, Yàlla bàyyi la fi nga yàgg fi rek te wér, njaboot gépp yàgg topp sa ginnaaw ci darajay sa soppi Rasulullah. Chérif Mbaye, nu ngi koy nuyu, Ibrahima Mbaye, Moustapha Mbaye, Moustapha Mbaye, su ma leen nuyoo, nuyu naa njaboot gépp, nuyu jigéen ñi, yal na Yàlla yokk leen dëgëral. Nuyu sunu yaay ay daka, yaay taalibe yi, moom itam mi ngi ci jotaay bi. Nuyu sunu jigéen ñi ron jotaay bi yëpp, madame Mbaye, Adja Rosalie, sama seexu Makka, soppe Sidina Mohamed bi, maa ngi koy nuyu, di ko ndokkeel, di ko ziyaara, nuyu borom këram. Mbokk yi, nuyu nag Hadj Bara Seck, di ko nuyu, di ko ziyaara, di ko ñaanal moom itam, yal na Yàlla yokk ko dëgëral. Junior Sakho, nu ngi lay nuyu, nu ngi lay ziyaara bu baax, Sakho Ilimaan, di la Hadj Youssou sama xarit, maa ngi lay nuyu, yal na Yàlla yokk leen dëgëral ci daraje Rasulullah. Yàlla ñu Yàlla fayal Seydi Hadji Malick. Ñaari bayit lay firi, ñaar. Serigne Moulay, Yàlla ñu Yàlla fayal sa maam. Nit nag boo ko bëggee libéré, Babacar, danga koy bàyyi ak boppam, bàyyi kook xelam, bàyyi kook alalam, bàyyi kook i mbokkam. Xaw ma dégg nga maam de. Nit boo ko bàyyilul xelam, bàyyiloo ko boppam, bàyyiloo ko alalam, bàyyiloo ko ay mbokkam, libéré to. Waaye sa maam Cheikh Seydil Hadji Malick daf ñu libéré moom Maodo. Yal nañ ko Yàlla fayal. Maam ma gumba ambar ca Njaarnde, maam maa joor doomam dafa ñëw ci moom ni ko: "Baay, am na ku ne Ndar, xam-xam ba bari na, Yàlla ja bari na, baay kooku yiw na." Mu ni ko: "Koo may wax?" Mu ni ko: "Ñu ngi koy wax Alxaaji Malick Si." Maam Maajoor Amar, baayam maam ma gumba Amar ni ko: "Maajoor, yéen daal yaakaar ngeen ni ku ngeen gis rek ne waaja." Maam Maajoor dellu Ndar, toog ca daara ja, sa maam Seydil Hadji Malick di jàngale mbooleem baraasu xam-xam yi. Da nga daan dégg ñu ni arab, dëkk sàngam a koy jàngale. Nga dégg ñu ni bayaan, dëkk sàngam a koy jàngale. Tafsirul Quran, dëkk sàngam a koy jàngale. Branche bu ñuy wax fiq, dëkk sàngam a koy jàngale. Grammaire arab di naxu, dëkk sàngam a koy jàngale. Branche yi, bala ngaa jeexal fànnay xam-xam yi nga jëm mag.
أيا شيخ، أيا شيخ، أيا شيخ، أيا شيخ، أيا شيخ، يا ميمون، يا مولى مالك،
Waaw, mënoon ngeen xaar nag ba ma pare wala ba ma dem ba ci digg ba, waaye nag ki ngeen génne ak photo bi dama bëgg, waaye xawoon ah kii sama sëriña moo jox ngañ salaatal faatiha, Sëriñ Maodo Sy taajul udaba yi wa adibil ulama. Kii sama sëriña di bàyyi ngañ di sunu lépp di Sëriñ Moulay. Ñoom 100% ngañ bàyyi yii sopp ngañ bàyyi lool. Dañu xam ni ngañ bëggul ku dul Sëriñ Maodo Sy, xam ni ngañ mii bëggul ku dul Sëriñ Mouhamadul Sëriñ Moulay Abdul Aziz mii. Ñoom nag ñu bégalee ko lii. Kon yàlla yàlla fay leen, yàlla yàlla barkeel leen seen kóllëre ak ngañ, yàlla yàlla sàmm ko bii. Jërë ngeen jëf, yàlla yàlla fay leen. Ah, bég nañu, bég nañu, ndeysaan, rafet na. Jabar Habib moo def lii, yàlla yàlla fay ko soxna Habib, suñu soxna, ndeysaan, ndeysaan, yàlla yàlla fay leen 100% ngeen bàyyi. Ah Ousmane, jërë ngeen jëf. Aywa, jërë ngeen jëf. Abdoul Aziz ma ñëw. Sama lépp muy sëñ Ahmed Fall mi, maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér, yàlla yàlla yokk la dëgg. Maam Maajoor Amar ñëw ci baayam Maam ma Gumba Amar ne ko baay, am na ko ne Ndar de, bari na xam-xam, baay kooku yàlla ja bari na, baay kooku yiw na, baay kookoo toog ci benn jotaay di jàngale mboolem baraasu xam-xam yi. Dama la wax léegi ni la boobu jamono da ngay dégg ñu ni baraas sangam dëkk sangam a koy jàngale, matière xam-xam bu sangam dëkk sangam a koy jàngale. Nga dem ci dëkk bii jàng fa fiq, bu jeexee nga dem fële jàng fa naxu, bu jeexee nga dem fële jàng fa arut, jàng fële bayaan, jàng fële mantix, jàng fële usul, dem ci dëkk sangam tafsiru Quran nga def ko fa. Bala ngaa matal baraasu xam-xam yi di nga tooy mbaa di nga jëm mag mbaa nga sonn lool. Bàyyi Serigne Babacar Sy, bàyyi Alhaji Mansour, bàyyi Cheikh Alhaji Abdou Mouhamadul Habib, Cheikh Seydi Alhaji Malick, Maam Maajoor Amar ne baayam Maam ma Gumba Amar ne ko baay jëbbu jooju rek ci réew mii laa gis ko toog di jàngale mboolem branche xam-xam yi. Maam ma Gumba ne ko doo yéen daal yaakaar ngeen ni ku ngeen gis rek ne waajaa. Maam Maajoor dellu Ndar del si waat ne ko baay ki ma gis waajaa. Cheikh Seydi El Hadji Malick mu ni ko da ngay fexe ma xam ko. Mu ni ko bàyyi kooku tempsam dafa chargé, waxuma la njàngale ma, waxuma la jaamu yàlla ga, bàyyi kooku mënul déplacé wu. Boobu maam ma Gumba Amar jëm na nag, moom it mënul déplacé wu, te bëgg naa gis Cheikh Seydi El Hadji Malick. Mu ne ko bàyyi nu may def? Mu ne ko ah, wutal pexe ba ma gis ko. Maam Maajoor Amar ne Cheikh Seydi El Hadji Malick soxna Roqaya Njaay mii nga xam ni dafa tawat, bàyyi maan dak moom ñu dem dëkk ba, meew ma bari na fa, mën na faa dallu, mën na faa noppalu ba tane, ma àndaat ak moom indi ko. Maodo d'accord ak moom mu yóbbu ko, ñu dem Ndar. Bi mu ñëwee maam ma Gumba Amar na ko waaw kay, nit fu soxnaam ne yàgg fa dana ko seet si, ndax ma gis waa ji, sa waa ji ngay wax bëgg naa ko gis. Maam Rokhaya Njaay nekk Njarnde def fa weer, Seydi El Hadji Malick jóge Ndar fekk ko Njarnde, mu nuyoo moom, góor gi xool ko, nuyu nuyoo te ñoom ñaar tëdd jot. Maam ma Gumba Amar dugg néegam, Seydi El Hadji Malick dugg fi ñu ko dalal. Baat baa gën a neex piano moom El Hadji Malick. Buy naafila ñaari rakkaa lay doon, kaamilu alquran lay naafila moom Seydi El Hadji Malick. Buy naafila kaamilu alquran lay doon, ñaari rakkaa lay doon.
Moom Alxaaji Abdoulaye ña saw ca Dagana moo ko ko seedeel, nee na maa ñëw Ndar, Maodo ne ma: "Abdoulaye, kaay tëdd ak man." Nee na ma ñëw tëdd ci suuf, Seydil Hadji Malick toog ci kaw. Alxaaji Abdoulaye Saw nee na ñu jékki-jékki Maodo ne bëri nelaw. Nee na maa ngi koy xool, nee na mu ni "Allahu akbar" moom Seydil Hadji Malick. Alxaaji Abdoulaye Saw nee na may xool Seydil Hadji Malick, baat bu neex ba mu jàng Fatiha bi ba bëgguma sax Fatiha bi daanu ndax voix ba. Mu tàmbali alif lam mim zalikal kitab ba xaaju kaw bi jeex, mu ko a sujjóot, sikki jëlaat ñaari rakkaa ba. Alaaji Ablaye Saw nee na bi Seydil Hadji Malick ne minal jinnati wan naasi, dal di rukkoo, dal di sujjóot, taaya moom Maodo bi mu ne "Asalaamu aleykum", ci laa dégg noddu bu njëkk moom Seydil Hadji Malick. Maam Makumba Amba nekk biir néegam, dégg Seydil Hadji Malick "Allahu akbar", mu dégg alxuraan ji, mënatul nelaw. Am na voix boo xam ne boo ko dégloo amee insomnie. Am na loo xam ne bu nekkee sa place, sa poche nga amee ko. Alaaji Ablaye Saw nee na, ah, maam Makumba, maam Maajoor nee na sama baay di déglu Seydil Hadji Malick. Fajar xar, Maodo yeesal njàppam, ñu war a julli, ñu julli ba nag mu tàll ko ñaari loxo, ne ko: "Xam nga lu xew? Lenn laa lay ñaan, mooy nga toog fii ci dëkk bi ba ma dee, nga jullee ma, ñaanal ma Yàlla. Wala soo ko mënul, foo jëm dinaa la fa topp ba keroog may dee, nga jullee ma, ñaanal ma Yàlla. Dëkk bi li ma fi am kenn xamul nu mu toll." Maodo d'accord ak moom, mu war fas, jox Alaaji Malick fas, ñuy wër ñoom ñaar biir njarnde. Mu ne ko: "Bu dee doy na rek doy na." Maodo ne ko: "Doy na." Moo def na fas 7 at. Université bu mag ba fa la tàmbalee. Jërëjëf. Mboolem boroomi xam-xam yi ngay dégg ci réew mi, ñooña Maodo leen jàngal. Ñi nga fiy dégg ñooñoo leen jàngal moom Seydi Hadji Malick. 7 at la def jàngale. Maama gu maam ba génn àddina, Seydi Hadji Malick jullee ko. Gaa yee xam gaa yi, waaye gaa yee xam waa ji. Góor googu nag moo fexe ba nu xàmmee Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam. يا سيدي يا أبا المنصور.
Waa ana soppe Alaaji Malick yi?
يا سيد السادات يا علم الهدى
Aja Fa Caam, Sëriñ Moulay nee na sa maam mooy sangu sang ñi. Waaye yaa alamal huda, nee na Hadji Malick, yow mi nga xam ne yaay drapeau njub.
يا سيد السادات يا علم الهدى.
Nee na Hadji Malick ay drapeau njub. Jërëjëf.
ثمال الورى مهما الخطوب ألمتي.
Mooy wéeruwaay mbindi fii jamono ju ne ñeent ko yilif, waaye sax waxtu wu mbamb yu taree.
الورى الخطوب ألمتي.
Mahma Waxtu yu mbamb yu taree ci kenn la ñoo di wéeru, mooy Seydil Hadji Malick.
يا سيد السادات مولاي على الهدى.
Aha.
ثمال الورى مهما الخطوب ألمتي.
Aha, saa yu mbamb yu taree metti.
سيدنا قدت العباد جميعا.
Olofay léebu ne ku amul wéeru waaye yomb bëmax.
سيدنا قدت العباد جميعا.
Yow mi nga yow sang bi, yow mi nga xam ne yaa wommat mindii fi.
إلى الله فانقادوا بحسن سياستي.
Waaw.
Hadiya Cheikhul Hadj Malick.
Radiyallahu taala anhu. Sëriñ Mara, waaw, léegi Alaaji Malick.
قدت العباد جميعا.
Sama
فانقادوا بحسن سياستي.
Yemu ca ci jullee ko, waaye dafa def ci moom marsiya Maam Maajoor moomu.
Jërëjëf, addi Seydi Hadji Malick.
سيدنا قدت العباد جميعا إلى الله فانقادوا بحسن سياستي.
Fan xaadu.
Awa abuna ila lahdi fa wa asafa ya layta sha'riya ba'da al mawti ma hatafa. Hadiya Cheikhul Hadj Malick.
Jërëjëf Fall, jërëjëf Fall. Alaaj,
إلى الله وقالوا بحسن سياستي.
Seen maam Seydil Hadji Malick.
إلى الله وقالوا بحسن سياستي.
Ndax dafa wommat taalibe yi jëme ci boppam.
وقالوا بحسن سياستي.
Ndax Maodo dafa wommat taalibe yi jëme ci boppam li Maliki yi mu ni ilallaahi.
قالوا.
Nee na Seydil Hadji Malick dafa wommat taalibe yi ilallaahi jëme ci Yàlla fan xaadu bi mu ñu mommatee nag wan ñu Yàlla, wan ñu rasulillahi, wan ñu Seexu Tijaan yi, nëbbu ñu boppam, ñu nit ñu wommatu.
ولين.
Mi ngi ko defee ci nooyi.
وآداب.
Njabootu Alaaji Malick gii koo ci nuyu mu gën laa yaru ak i teggi.
وحلم وسدد.
Ak xam-xam ak càng.
حمل أذى دون من وسمعتي.
Waaye yenn loolu mbindeef yëpp moom Seex Seydil Hadji Malick.
وحارب إبليس اللعين وحزبه.
Nee na sa maam nag mu ñëw ci réew mi, Iblis bari fi doole, ceddo bari fi doole, xamuñu Yàlla. Nga gis magum jëm.